Ngeen jëf mbokki internet bi, rawatina yéen ñi seetaan seen chaîne bi di Yadaaké TV International. Li may faral di wax saa su ne rek mooy ñun saa yu ñu xëyee dañuy kontaan ci yéen, ndax yéen aussi j'espère bien que ni yéen a ngi kontaan ci ñun. Juste pour ngeen xam ne rek posé nañ li nga xamante ni moom mooy code bi ci peu de temps pour eggale li nga xamante ni moom mooy tournage yi. Comme ni ngeen ko doon faral di waxee rek, code daf di war di am chaque jour, mais peut-être doole ji moo ko matewul woon ak tournage yu xaw a difficile quoi. C'est pour cela ñu leen di annoncé que ni code tire à sa fin, mooy saison 2 bi nga xamante ni moom lañ nekkoon di def en ce moment. Di leen wax ni à partir de mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen mën a am code li nga xamante ni moom moo ci desoon quoi. À partir de mardi di ngeen am épisode, mercredi di ngeen am épisode, jeudi di ngeen am épisode, vendredi aussi di ngeen am épisode bi nga xamante ni nii moom mooy collecter saison 2 bi incha allahu rabbi. Te di leen wax ni rek y a beaucoup de surprise ci li nga xamante ni moom moo ci des, ngeen resté connecté ci Yadaaké TV International. Beneen bi ci topp nag mooy bu code bi jeexee ca ëllëg sa di samedi bi dinañ leen defal benn surprise boo xamante ni nii bu ko kenn tardé bu soobee Yàlla ak yonent bi incha allahu rabbi quoi. Ci samedi bi di ngeen am surprise boo xamante ni nii bu extraordinaire lay doon. Après ñu pause dimanche bi. Voilà, beneen bi ci des nag mooy seen série Ndeye Fatou bi nga xamante ni à chaque fois yéen a ngi doon commentaire que kañ lay commencé daw, muy série boo xamante ni yaakaar naa moom aussi bu neex la, comme côté bi nga xamante ni nii mooy côté drame bi, côté réalité sénégalaise bi nga xamante ni moom lañ nekk en ce moment nii di dund. Moom Ndeye Fatou dina daw à partir de lundi lañ koy commencé incha allahu rabbi. Dina am chaque lundi, chaque mercredi ak chaque vendredi incha allah. Lundi, mercredi, vendredi di ngeen am seen série bi nga xamante ni nii moom moo di Ndeye Fatou. En même temps aussi comme code bi dinañ leen defalaat ay long métrage comme niñ koy faral di defaree ci bépp série boo xamante ni jeex na doon am fi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV. Chaque mardi di ngeen am long métrage code, chaque samedi comme jour yi mu doon daw ak heure yi mu doon daw di ngeen am long métrage code pour ñi ko seetaanul woon ñu mën ko seetaanaat. Ñi nga xamante ni nii doon nañ ko seetaan aussi bëgg ci rattraper ay yeneeni affaire, ñoom ñu rattraper ko, parce que seetaan bu bees mën nga ci bañ a jàngee lu bari quoi. Donc loolu lañ ñëwoon pour annoncer leen ko rek, di leen wax ni ngeen gën a wëy, gën a connecté wu ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Yadaaké TV International. Surtout abonné yi, di leen abonné, ndax abonnement bi nga xamante ni moom ngeen def mooy sponsorisé Yadaaké. Su ngeen abonné, activer cloche de notification bi, aimer, partager, moom mooy wane ni yow mii jàpp nga ci série bi nga xamante ni nii nee nga daf laa neex trop. Di leen wax ni rek saa su ne ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Pour wa fàttali leen aussi mooy mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen am code fin saison bi incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, peace and love.
Ndeye Fatou. Eh, yow lan ngay jooy yow? Eh, simeeku. Bu ko sa tante yégee dama lay rendi. Dégg nga li ma la wax? Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Yow maa ngi ci kër di nga génn kër gi wala ma génn kër gi.
Damaa bëgg nga jël sa bagage yi nga ne mott dem ci sa yaay, nga ne ko sa papa bés bu set da lay tëddee.
Fii ngay toog.
Nga ne fan lay toog? Nga ne fan lay toog? Eh, na dem fa baayam ne juruma ko tey, juruma ko ëllëg, man sama doom a ngi nii.
Xam nga lu ma bëgg nag, nga tëdd ma def li ma neex.
Eh,
Sa dof dof gu métti bi nga nekkee laa bëgg nga ba.
May ma.
Mbaye xëppoo maa rab.
May ma.
Maa la xëpp jinne. Mbaye dof dof lu woo da ngaa dof. Gis nga boo dof dof daanoo ko ne dof dof dog sëy bi laay def.
Ma waxul la dëgg.
Du ma dog sëy bi.
Sëy bi takkoo wa te aras lañ ko takkee. Danga cee sabab rek, waaye Yàlla moo ko takkoon na ñun ñaar far force lay am. Munoo ci dara. Dama ni la danga ne ginaar ak cuucam danga koo bëgg bëgg xawma ay nenam.
Kenn du bëgg ginaar, déglu ma, waxu olof laa la wax.
Waaw.
Kenn du bëgg ginaar ba noppi bañu nenam laa la wax.
Ci kaw nen yu baax, nen bu nëbee bëgguma.
Maa ko jur ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad. Te ku sañoon boo juree sa doom bu jigéen soo koy muur mu sëy doo ci am benn xel ñaar. Waaye Ndeye Fatou mee ma gis su ma ko muuree mu sëy danaa am gàcc, ndeyam dana am gàcc.
Waaye balaa nga kaa muur mu dee.
Su bañee mu dugg ci kër gi nga tas sëy bi. Yow kan mooy Moussa Mbaye? Ah.
Eh, man maay Moussa Mbaye te sëy bi du tas. Tuuti nga ci tas sëy bi. Daa lay xamal, gis nga kii ngay waxal xam na moom bu baax li nga koy wax.
Yaa ma ko wax, mais kii duma ko wax. Li nga wax wax nga ko, xam naa ni sa profil loolu la. Ab caga nga.
Ndok.
Ab bëndi nga.
Dama ne ndok.
Ab woyu nga.
Ndok.
Ab taxawaalukat nga. Li nga bëgg nag xam nañ ko. Tasal sa sëy ngeen ànd di cagatu yéen ñaar.
Ndok.
Da ngaa bëgg couple nga bëgg.
tas ko laa Ñu ànd di cagatu.
Ay fâché.
Moo ko gën.
Fâché.
Li ngay def sax cagatoo ko gën. Yaa ngi nii xale ndaw yi ngay topp di raasaatu te yëgu ko. May ma sama.
Moo gën ki ko.
Mais jàppal ne xam naa lépp lu ngay dund si kër gi. Bi nga jot na tey sama papa xam man la kan. Dinaa ko rey, gas suul, wala ma siiwal ko adduna bi yëpp xam jëf ju bon li muy def.
Yow duus bi nga jël bàyyi ko ne la, kan moo la koy raxasal? Sama biir bi. Dugal. Man maa la raxasal duus man. Man maa la raxasal. Dugal. Maa xëy di suba war a sangu fekk duus bi mel nii. Bu subaa dama lay def.
Oui, entrez.
Asalaamaaleykum.
Yaay.
Ali.
Ziar naa la.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog. Toogal baax, toogal.
Ah, su nga de sa nijaay de dafa doxee fu sori.
Waaw.
Wallaahi yaa ngi am jàmm.
Sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu wér.
Yaa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Bu yeboo ñu santaat Yàlla bu baax. Te xam ni Yàlla suñu borom moom bu nammee ci ay nit lu baax su koy def day gaaw. La ma taxoon jóg ba ma demee dama jàppoon ni su ma yeggee sax kilifa bi ma fay fekk dina doon kilifa yoo xam ni amaana dañuy sikki sàkk ci mbir. Waaye ndijaayam ji ma fekk doon na ko baax.
Moom noonu la mel.
Nit ku am taalibi waaye jullit xàqan. Dama dem ba man sama jëm bopp dama ko naw.
Ndeysaan.
Ndax kilifa noonu lay doxalee. Ba mu ñëwee nag Yàlla def na jotuma gisante ak Awa, waaye moom mi nga xam ni mooy ndijaayam, te dañuy faral di wax naan gannaaw baay ak yaay ndijaay mën na dogal lu ne Ci jarbaat.
ci bu wér.
Ma waxtaan ak moom, moom it xamal na ma ni sa jëmm ak sa kanam miin na ko ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Ba Yàlla dogalee ñi waxtaan, waxtaan bi mën naa ne lépp dañ ko tënk ci li lislaam santaane ak ci nu ñu war a doxee ak tamit ay xale bu ñu bëggantee nan lañu war a doxalee. Ba ma ko waxee ba pare ma jàpp ni daf may xamal ni naa dem ba beneen wala def ci am sikki sakk, waaye ba may dem Yàlla defoon na waaj naa sama bopp ba noppi, ndax jëndoon naa sama guro ñoomin tàngal yépp loo baale. Yàlla def tamit ñu waxtaan juboo. Fii may wax ak yow, Awa bu la neexee tey tey mun nga ko woo mu fanaan si ci kër gi ndax sa soxna la. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Sant nañ ci Yàlla nag bu baax.
Ah ndijaay, nouvelle yi ma mos a indil yëpp bi moo ci dàq. Nga suñu société bi kilifa yu mel nii la manqué. En tout cas kontaan naa trop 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 trop. Non yow moom dama lay dencal ma xuus. Xaaral ma woo sama yaay. Yaay.
May ñëw sax. Naa leen naa Naa leen naa la guro ak tàngal.
Yaay booy.
Am sëy bi Yàlla na ci Yàlla def barke. Njaboot bu baax sax ci.
Ban sëy mooy am barke?
Xanaa sëyam duñ ko takkal.
Sëyu la. Jibi.
Yaay. Wuyu ma. Bàyyi sama yaay. Fi mu nekk nii moom tey bisu mbégte la. Tey dañu war a sant Yàlla.
Lu la war a bégal?
Li ma doon ñaan lépp Yàlla sottal na ko. May nañ ma soxna.
May nañ la?
May nañ ma soxna.
Kuñ la may?
Yaay, man kan laa bëggante?
Taxawal, yow mën nañ la soxna, kan lañ la may laay laaj.
Awa Sané laa takk yaay.
Kuy Awa Sané?
Awa Sané, xamoo Awa Sané?
Déedéet, xaw ma Awa Sané de.
Yaay, Awa Sané mooy sama copine bi ñëw fii, kooku laa takk.
Mbaa du gumba gi fii ñëw?
Eh.
Eh, mbéj ba nga naan lan yow dimbali ma waay yow.
Permettre ma la nga koy wax gumba.
Est-ce que aduna
Yow dimbali ma waay. Yow ma nañ ma jabar, may na ma jabar foo ko am personnel nga yow gumba gi nga ma indil. Ali, ñaata yoon laa la wax man bëgguma gumba gi Ali. Ali, baa xam nga ne gumba gi du daagu sama perangu kër gi. May dund. Mbaa di ko wute du mës a daagu sama perangu kër gi. Lu ci njaag nag kii mooy njaag. Yow mën nga ne doo baax. Yow doom jooyul, jabar jooyut. Puusoo paasoo, yow mën nga ne kuy takk rek yow lay jiital. Yow jibi kañ lay takkal? Yow kañ ngay am jabar ci àdduna? Yow ni nga bëgg a des dëkk sa àdduna. Jax sama ak sama njaboot nga dem takkali ko jabar. Sëy boobu yow yaa koy sëy waaye kii sëyiwu ko. Bu ko bu la leeree muy sa jàmm.
Binta, waxaat nga sa biir wax wax joo xam ne saa yoo wéetee war ngaa jàpp ba set julli di jéggalu say borom. Yaa ngi naan kii du takk gumba. War ngaa ragal Yàlla, dellu sa xel ci suñu borom. Moo di man ak yow ñoo bokk ndeeg baay. Xanaa da nga gisul lu ne ci man. Musuma génn ba dox ci gox bi wala ba dox ci mbedd mi, ñii naan xool leen kee di dem day soox. Nañu bàyyi xel ni nit lépp lu manqué ci ay cëram taxul ñu beddi ko. Gis nga aali mi magum jëmm la. Gis nga aali mi cër bi nga am ci moom, am naa cër bu ko raw ci moom, ndax sama jarbaat xàqan la. Gis nga Awa mooy kii sëy ci kër gi. Bu fekkee nag nangu woo Awa sëy si ci kër gi, Ali kër ga yaatu na, nga indi Awa mu sëy ci biir kër gi.
Yow kañ nga am kër? Yow xanaa tey nga am kër? Yow sa kër kenn newu fa.
Jërëjëf nijaay.
Du jabar, du doom.
Nekkeel nii rek, yow nekkeel nii rek, doo changé mukk.
Bon bay bëgg a dee. Yées. Yow.
Yow yaa gën a yées ci askan bi. Nekkeel nii rek, waaye àdduna sa kanam, doxal rek.
Eh jibi génn demal. Yow nag moom waxuma say wax yow. Yow waxuma say wax. Yow nga ne gumba nga ma takkal indil ma. Sa nijaay nga toog ki nga xam ne sëyul sëy la wut ba ma ko xamee ci viam ba léegi musul takku jabar, dem na ba màgget mu ngi nii dara deseetu ko ci viam, nga ne moom ngay topp mu dina takkal jabar. Yow mbaa xam nga ne sa gumba googu du daagu sama perangu kër gi. La ma la waxoon ba tey ba léegi maa ngi ci, bañu ma ci dara.
Xam nga lan ngay fàtte? Gis nga boo waxee nga ne sa kanamu kër nga kër gi suñu kër baay la. Te gis nga gumba googu ngay wax, man ak moom ba suñu bakkan yi rot.
Bébé, du xam nga ni man bëgg naa la
Oui. Oui, je le sais.
te doxuma ci lu ñàkk fayda.
Oui, je le sais.
Kon boo demee ba may présenter say parents, man tam war naa la mën a présenter sama papa.
Mhm. Mhm.
Sama yaay moom dafa bari problème, mais sama papa moom bëgg naa la ko présenter parce que moom lii bu demee ba tokk ci ay noppam doxul ci lu ñàkk fayda.
Mhm. Mhm. Bé, man ragaluma loolu. Man maa ne la dama la bëgg. Dama la nduróox pour caaxaan. Man bu ma la nee yow la rek yow la. Bu ñu fi jógee nii dañuy dem ma présenter la sama papa ak sama yaay. Ibrahima moom mooy sama meilleur ami. Xam naa ni moom nekku fi, mais bu ñibbisee balaa maa def dara sax dina ko yëg. Naa fexe ngeen gisante. Ba tax na daal bu fekkee côté yooyu ngay xalaat, ay côté lu ñàkk fayda genre, doxuma si lu ñàkk fayda. Je t'aime et je suis fou amoureux de toi.
Kon baax na, comme que man loolu rek laa bëggoon.
Xool ma, xool ma, je t'aime. Kon ñu dem.
Maman.
Comment ça va?
Voilà. Xaalis ma laajoon mën na sëkk.
C'est sûr que mat na.
Sëkk.
Ah.
Yow sax yow ma laaj la, yow lan ngay doy xaalis bu bëri bi?
Loolu ngay laaj yow tamit. Xaalis bi Adja Kumba laa ko joxe.
Adja Kumba.
Kumba laa ko jox, dama teg ko ni sax ma jógee yóbbu ko.
Pour lan?
Warugar bi. Ah, dangay reetaan.
Mais dinaa ree. Yow jox woon maman Kumba warugal ba pare.
Looy de? Mooy loolu daaw jéeg ba ren. Xanaa warugar boobu war na cee faj soxla.
Mais maman, lii dafa bëri tamit.
Yii yow lii bariwul. Lii bariwul. Jigéen kenn amul prix. Gis nga jigéen lu ko góor defar rek mérité na lu ko ëpp. Omar, xanaa xamoon jigéen dafa am valeur. Jigéen moom mooy yaay. Jigéen mooy jur président. Jigéen mooy jur imaam. Kon jigéen bu xamee boppam rek dara jomb ko. Kon lii nii man dama ko xeeb.
Adja Kumba lu ma ko jox rek xeeb naa ko.
Da nga xër nag, je te comprends.
Billaay du loolu. Adja Kumba dama ko ñeewante, Adja Kumba dama ko bëgg. Xam nga loolu moom moo tax daal Adja daal lii su ma amee lu ma ci dolli dama ko ci dolli, ñu defar ba mu baax.
Loolu de kenn mënu ci dara kon.
Yàqul dara.
Amul problème.
Yàqul dara. Yow tamit jigéen na xam boppam la, jigéen bu xamee boppam dara jomb ko.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw.
Léegi comme que noonu la fa demee.
Waaw.
Yéen gérer leen seen partie, man ma gérer sama bos. Salle bi ñu koy defee lépp. Dinaa ko, ah mais bien sûr.
Baal njëkkante.
Yee, dama ci am wàll nag.
Yow man loolu maa ngi doon.
Yee, jël leen seen wàll ngeen bàyyi ma sama.
Omar, defal ndànk, man maa ngi doon wut foo xamante ni nii. Non.
Wuy ma, njëkk naa la nag, bàyyi ma gérer loolu rek.
Amul problème.
Du dëgg.
Amul benn problème.
Voilà, bàyyi ma gérer ko.
Bu loolu yépp passé nag ba ñu may la soxna ba pare, jàppal ma xale bi, jàppal ma yaayam bu baax. Loo am nga jox ko, loo xam nga wax ko. Sëy xam nga lan moo ko yor, Omar? Communication. Nit ki dangay waxtaan ak sa jabar, di waxtaan ak sa jëkkër. Ci sa communication buy am ci sëy, sëy bi day neex. Am na sëy yu bari yu am rëq-rëq yu fi nekk fi mu ne nii, xam nga lu ko yëngal? Manque de communication. Nit ki booy communiquer ak sa jabar, waxtaan, kafree, bañ di ñàngal, yóbbu fitam ba du la ñeme, loolu neexul ci sëy. Sëy balaa neex mu am une ouverture et puis sans complexe. Gis nga sëy yi ngay gis fii muy yëngatu di am rëq-rëq yooyu, xam nga lan moo ko waral? Manque de communication. Nit ki da ngay waxtaan ak sa jabar, na nekk sa xarit, sa jëkkër na nekk sa xarit, bu leen ci xajal kenn. Man mii sa ndey sax bu ma xajul ci diggante bi, ndax yàqkat yi dañoo bari te sorewuñ la. Yaa ngi may dégg?
Bu baax waa maman.
Ah.
Yow sonn si ñaax yi.
Wax Waaye yow xolam yàqul ci.
ak si conseil yi. Waa dëgg la, xolam yàqul ci, mais yow man bu may gis Kodou di ko bëgg, xamoo ne que yéen ñaar sax xamante ngeen.
Ah, yow tamit.
Ba mu ko indee fii ci kër gi présenté la ko, ci laay doog xam ne que yow xam nga ko ba xam yaayam. Kon xam nga kon maa la ko gën a
Kon li xam nga nee naa la mbir mi pare na démb, tey soog a ñëw.
Waaw, kon Kon jeex na.
Mottali rek moo ci des. Jàppal ma xale bi bu baax a baax moo yaayam.
Incha Allah.
Soo ko defee rek di ma defal lu ma neex, sama xol sedd, te xam nga sama xol bu seddee sa affaire baax.
Dafa leer kon sama xol.
Waaw, jeex na.
Te man lay kontaan noonu rek laay def.
Am na solo, amati na solo sax kay. Jànk sant wa?
Ngom la.
Ngom. Ngom da xanaa séeréer la.
Séeréer la moom.
Ah, nanaa séeréer.
Nanaani.
Ah, ndeysaan. Baax na, baax na, xam na solo di. Ah, Anta. Xam na solo.
Ah, papa.
Ndeysaan, waaw, Daouda.
Man daal, comme ni nga ko waxee woon rek. Dox naa daal ba gis ki nga xam ne moom laa bëgg. Parce que yéene andi nag pour présenter leen ko. Tax na mu nekk nii Maman Ngom la tudd. Tax na moom laa tippoo daal.
Waaw góor.
Jamono ji.
Waaw góor. Yal na Yàlla mottali.
Amiin waay.
Yal na Yàlla mottali doom.
Amiin.
Yal na Yàlla mottali. Ah, tànn nga de Daouda. Tànn nga. Fii moom donn nga ma fi moom. Waaw. Te ah, Ah, yaa gisoo
doom ja baay ja. Dañuy wax doom ja ndey ja, waaye doom ja baay ja.
Ah waaw, noonu la di. Moom kay macha Allah moom. Sa pointure la de. Sa pointure la moom. Waaw.
Saa baay.
Ndeysaan. Yal na Yàlla mottali.
Amiin waay.
Kay bu ma jógee naa woo sa nijaay, ndax lu baax boo koy def fa nga say gaaw. Dégg nga? Bu ko defee ma xam moom it ay waajuram, ñu dem ñu mottali ko. Yéen gannaaw gone yi def ngeen la leen war, mooy gisante ngeen ba yow nga taamu ko, moom it mu taamu la. Ñun mag ñi nañ def suñu wareef. Waaw, ndax àdduna bi fa jeex ba noppi. Waaw, lii rek a fi xaj, lu baax rek a fi xaj, leneen xaju fi. Ah, Anta. Waaw.
Maman, nga ne foo dëkk?
Man maa ngi dëkk ci wetu pharmacie bi.
Ah, ci côté pharmacie bi. Kan mooy sa yaay?
Kumba Sall mooy sama yaay.
Ah, Kumba mooy sa yaay.
Waaw.
Xam naa ko bu baax. Ñoo bokk natt.
Ndeysaan.
Damay dajeeg moom bu may dem marché.
Kii kay mbokk la. Mbokk la kon.
Xam naa ko bu baax a baax.
Ndeysaan.
Xam naa ko bu
Mbokk la. Yal na Yàlla mottali.
Amiin.
Yal na Yàlla mottali.
Amiin.
Waaw, kontaan nañ lool. Waaw. Daaw da nga góorgóorlu.
Boo kontaanee rek kontaan bu ko defee bàyyi ñu.
Ah, waaw, Soxna fay mottali góor Yàlla. Góorgóorlu.
Ok.
Ñoo ngi ñëw.
Waa koy waay, waa koy Ngom.
Mère.
Waa koy Ngom. Waa koy Ngom.
Nuyul ma sa yaay.
Dina ko dégg incha Allah.
Daawuda Anta. Anta, xale bi dee nga mel ni radi.
Crème radi yooyu. Ah.
Nijaay, boo xamoon li ma xam. Xale bii maa xam ndeyam.
Basi.
Kuy bëri histoire moom ngay dimbali.
Way xanta, loolu garaawul waay xanta, yow it xanta.
Ba ci lan?
Ah.
Kii nga xamante ne yaayam pànk la. Jàpp jëkkër ji di door guddi door bëccëg. Daawda du ci dugg, du ma ko seetaan.
Waa xanta, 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 guy dina jur xatax xanta.
Ba mu juree xatax la bon, ana jur ak ana guy ak jur xatax.
Waa xanta, ku jur Daawuda?
Yow.
Waaw xanta, man fa may naan sax xataay Daawuda mi daaw fi naan naan gu mit. Ah waaw, noonu la. Ndey ji mun na doy war lool, xale gi ñëw baax xanta. Xanta, Daawuda mi xaw moo ne mun na jot si saaru xale yi kat. Xoolal xale bi xanta, yow gis nga weewu xale bi, gis nga bëtam xale bi, macha Allah.
Ma ne la doom ja ndey ja laa la wax.
Waaw.
Dañ ne doom bu màggee dëbb dëbbinu ndeyam.
Waaw.
Waaw, du moo tax du dugg ci Daawuda.
Li tax ba du si dugg?
Du ma ko nangu, du ma ko Mu ah.
xanta fa siy dugg de. Kasin bi baax.
Ah.
Xanta, fa ngaa ñuul ma ñuul, daaw du ñuul. Xale bi baax na si kër gi te man xool naa xale bi.
Ngeen def ah.
Ça va Adja Koumba.
Yii laa koy teg sama wetu doom.
Bu la neexee Am nga ci droit.
Moom laa gën a namm.
Am nga ci droit.
Namm naa leen de.
Wallaay ñoo la raw, ça va.
Ñoo ngi nii.
Lu bees?
Dara. Xanaa gisuma leen gis ta bëgg ci lool.
Ana waa kër gi? Waaw, loolu moom dëgg la moom, gis naa
Kii nag laa gën a namm sama doom ji.
Maa la raw de.
Bàyyi nga ma de.
Non, bàyyi ma la. Kuy am yaayam du ko bàyyi.
Mu ko Adja, noo def?
Maa ngi nii.
Gëj nañu gisee.
Sant Yàlla. Waaye ñaari fan yi foo ne?
Dox rek.
Su ma demee kër ga duma la fa fekk.
Man li may dox sax, man sama jëm bopp daf maa jaaxal.
Ay waay.
Lijjanti rek, waaj taay.
Yéen nga mbir mi de.
Waaj rek. Waaj rek. Ça va, noo def?
Maa ngi nii, ça va.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Lii de laa la indi loo.
Lii la la?
1 million.
Pour la?
Xew mi.
Duma ko laal de.
Eh di yow, xam nga lu ma la bëgg xamal, bu ma wax loo.
Yow li nga fi noonu mu nga nee tege.
Loolu Ne woon naa la sa xaalis la, lu la neex nga def ko ci.
Dërëm dërëm toj.
Lekk ko mu rees ak jàmm. Lii bari benn 1 million rek la.
Waaye yow tamit ni laa lay bàyyee.
Kenn rek.
Yow xew ban? Man xew ma.
Waaw, léegi nag boo xew
Man aw ma fi kenn, yow laa fi am.
Léegi.
Benn benn cin laay teg fi mbaa ñaar. Bu bëree ba bëri.
Xew xale la. Xew xale la de. Te boo déggee ñu ne xew ba neex na, lekk yaa bari, naan gaa bari. Bëgguma kenn jóge fii di jënd ay caaki rek soow mbaa ngay jënd mburu ak gerte caaf. Bëgguma ko de.
Yow de li fi nekk.
Na lépp doy.
Dañ naan xew kenn du matale da, waaye li nga ma jox nañ ci lekk naan ci, kenn duñu bi di jàmbat leen.
Waaw, ba tey rek moom daal na neex rek, man daal na neex rek, bëgguma dara manqué.
Sama doom ji.
Bëgguma dara manqué.
Bañ na ko ba nee na fii dara du fi am. Moom daal daa am fu muy jël spécial pour xew bi.
Loolu de la wax.
Wala ngay dolli ci lii.
Mais dara amul problème, yow tamit nag xaalis du doy.
Ah, man
Xamoo xaalis du doy. Xaalis du doy de. Noo def na, ça va?
Ah mais maman, ani Koddu?
Wax nga dëgg de, Koddu daa demoon dëkk ba. Ne woon na mu la gisee naa la ko wax. Moo tax ñaari fan yi may jaabante seen kër.
Depuis boobu maa koy woo, mu ma fexe ba jot ko.
Xam naa réseau bi la.
Adja Kumba.
Loolu la ko.
Koddu lan la wuti dëkk ba?
Koddu daal fan yii takk ma taxaw ak damaa bëgg xam samay ndijaay, damaa bëgg xam samay tànt. Moo woote am ku ko jël si fii ànd ak moom, moom Maodo ñu dem.
Adja Kumba, yow xale bii mi ngi dëgmal xew nga di ko bàyyi muy dem ay dëkk ba.
Ah, balaa xew ba dina ñëw, day ñëw di.
Fexeel mu ñëw ci jàmm ak salaam nag, mooy sa jàmm.
Incha allahu rabbi day ñëw.
Bu ko fa pont jàmm.
Dégg li.
Dégg rek li ma la wax.
Dara du ko fa Jàmm.
Na ñëw de. Ah baax na daal.
Waaye mer naa nag maman.
Ah, ndax la?
Mais Koddu suy dem du tàggu kilifa. Jëkkëram.
Yow dégg nga.
Ah non, mer naa de.
Ak a waane.
Non, dama mer de.
Yow ak yow mayeguñ la de. Mayeguñ la.
Non mais kilifam la.
Yow may ma man.
Wala moom wala du dëgg.
An kay.
Ah non, mer naa de.
Ah, bul mer.
Xaw ma ne noonu lañ koy gérer. Mais moom
Yaay sama doom, bul mer.
Ci kimam si daal moo tax mu defe ni paa la léegi.
Na tàggu jëkkëram.
Mag la nag. Ku dem bay takk jabar nag kilifa nga.
Yow xale yi dañu waane.
Ah mais ni
Kon daal sa jabar dafa demande autorisation de sortie.
Wax nga dëgg, ñun ci man la, man daal maa ko
Na demande autorisation balaa muy génn. Loolu la yoon.
Bii di nga ko valider ci ginnaawam.
Mënuma ci dara.
Divorce, divorce, divorce. Kitaabun erreur. Série léegi bëri na ay sëy yu nu fi xëy di rek dégg ne tas na, tas na, tas na. Sëy yu bëree ñi tas. Waaye léegi sëy yu bëri yu fi xëy di tas, kitaabun erreur la nu ko fase. Away di juf para paraxe wa jébbale sëy, sëyu doomu ndijaay ak doomu bàjjan saa ñu bëggante.
C'est à peu près mariage forcé. Même si su fekkee ne sax ñoom ñaari jentante ya bëggantewuñu. Loolu mooy waral ñuy daal di nappante. Rawatina nag su fekkee ne soxna sa bëggula am bébé, feem bu nekk dina ko fexe ngir bañ a am nene. Waaja nag daa di nekk moom ci mbugal, moom waaja moom mi waroon di bànneexu ci mbugal lay nekk. Ndax su fekkente ne soxna sa am na benn màggetu kàccoor bu koy xelal, te la mu koy xelal dara baaxu si, ni ki Ana Baas dib màggetub karkaas, mag la moo xam ne masuñu koo fas, sikk la def mel ni teeñi poxotaan.
Non, démb sama tonton daf ma oo à ma grande surprise ne dañu may Awa.
Waaw.
Mais ñu may Awa, man à ma grande surprise ma gis sa statut ñu ne kuñ ko may kookan la Ali.
Ali la waa.
Non, attends.
Grand bu baax nii.
Non, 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 non. Yow, est-ce que vous connaissez bien Ali?
Bu baax sax.
Yow kooku addunaam nekk lu dul di toroxal jigéen. D'ailleurs jabaram bi mu mujjee tàggool, xaw ma dafa tàggool, xaw ma moo ko rey, moo rey jabar boobu noonu. Chaque jour dañ doon xeex, mu koy dóor tout le temps. Nga ne kooku mooy sama beau frère.
Ah, kooku la de.
Non, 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 non. Là je suis pas d'accord du tout. Kooku du nit, kooku xaw ma drogue la, xaw ma qu'est-ce qui se passe. Kooku, non jamais.
Man ci est-ce que jaawale.
Non, xoolal lii baa ko réglé sama bopp. Man la ma tuuti.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokki internet bi, rawatina yéen ñi seetaan seen chaîne bi di Yadaaké TV international. Li may faral di wax saa su ne rek mooy ñun saa yu ñu xëyee dañuy kontaan ci yéen, ndax yéen aussi j'espère bien que ni yéen a ngi kontaan ci ñun. Juste pour ngeen xam ne rek posé nañ li nga xamante ni moom mooy code bi ci peu de temps pour eggale li nga xamante ni moom mooy tournage yi. Comme ni ngeen ko doon faral di waxee rek, code daf di war di am chaque jour, mais peut-être doole ji moo ko matewul woon ak tournage yu xaw a difficile quoi. C'est pour cela ñu leen di annoncé que ni code tire à sa fin, mooy saison 2 bi nga xamante ni moom lañ nekkoon di def en ce moment. Di leen wax ne à partir de mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen mën a am code li nga xamante ni moom moo ci desoon quoi. À partir de mardi di ngeen am épisode, mercredi di ngeen am épisode, jeudi di ngeen am épisode, vendredi aussi di ngeen am épisode bi nga xamante ni nii moom mooy collecter saison 2 bi incha allahu rabbi. Te di leen wax ni rek y a beaucoup de surprise ci li nga xamante ni moom moo ci des, ngeen resté connecté ci Yadaaké TV international. Beneen bi ci topp nag mooy bu code bi jeexee ca ëllëg sa di samedi bi dinañ leen defal benn surprise boo xamante ni nii bu ko kenn tardé bu soobee Yàlla ak yonent bi incha allahu rabbi quoi. Ci samedi bi di ngeen am surprise boo xamante ni nii bu extraordinaire lay doon. Après ñu pause dimanche bi. Voilà, beneen bi ci des nag mooy seen série Ndeye Fatou bi nga xamante ni à chaque fois yéen a ngi doon commentaire que kañ lay commencé daw, muy série boo xamante ni yaakaar naa moom aussi bu neex la, comme côté bi nga xamante ni nii mooy côté drame bi, côté réalité sénégalaise bi nga xamante ni moom lañ nekk en ce moment nii di dund. Moom Ndeye Fatou dina daw à partir de lundi lañ koy commencé incha allahu rabbi. Dina am chaque lundi, chaque mercredi ak chaque vendredi incha allah. Lundi, mercredi, vendredi di ngeen am seen série bi nga xamante ni nii moom moo di Ndeye Fatou. En même temps aussi comme code bi dinañ leen defalaat ay long métrage comme niñ koy faral di defaree ci bépp série boo xamante ni jeex na doon am fi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV. Chaque mardi di ngeen am long métrage code, chaque samedi comme jour yi mu doon daw ak heure yi mu doon daw di ngeen am long métrage code pour ñi ko seetaanul woon ñu mën ko seetaanaat. Ñi nga xamante ni nii doon nañ ko seetaan aussi bëgg ci rattraper ay yeneeni affaire, ñoom ñu rattraper ko, parce que seetaan bu bees mën nga ci bañ a jàngee lu bari quoi. Donc loolu lañ ñëwoon pour annoncer leen ko rek, di leen wax ni ngeen gën a wëy Gën a connecté wu ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Yadaaké TV international. Surtout abonné yi, di leen abonné, ndax abonnement bi nga xamante ni moom ngeen def mooy sponsorisé Yadaaké. Su ngeen abonné, activé cloche de notification bi, aimé, partagé, moom mooy wane ni yow mii jàpp nga ci série bi nga xamante ni nee nga daf laa neex trop. Di leen wax ni rek saa su ne ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Pour wa fàttali leen aussi mooy mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen am code fin saison bi, incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, peace and love.
Ndeye Fatou. Eh, yow lan ngay jooy yow? Eh, simee ko. Bu ko sa tante yégee dama lay rendi. Dégg nga li ma la wax? Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Waxuma la dara sax. Yow maa ngi ci kër di nga génn kër gi wala ma génn kër gi.
Damaa bëgg nga jël sa bagage yi nga ne mott dem ci sa yaay, nga ne ko sa papa bés bu set da lay tëddee.
Fii ngay toog.
Nga ne fan lay toog? Nga ne fan lay toog? Eh, na dem fa baayam ne. Juruma ko tey, juruma ko ëllëg. Man sama doom a ngi nii.
Xam nga lu ma bëgg nag, nga tëdd ma def li ma neex.
Eh, sa dof dof gu métti bi nga nekkee laa bëgg nga ba.
May ma.
Mbaay xëppoo maa rab.
May ma.
Maa la xëpp jinne. Mbaay dof dof lu woo da ngaa dof. Gis nga boo dof dof dana ko ne dof dof lu dog sëy bi laay def.
Ma waxuloo dëgg.
Du ma dog sëy bi.
Sëy bi takkoo wa te aras lañ ko takkee. Dang cee sabab rek, waaye Yàlla moo ko takkoon na ñun ñaar far force lay am. Munoo ci dara. Dama ni la, danga ne ginaar ak cuucam danga koo bëgg bëgg xawma ay nenam.
Kenn du bëgg ginaar, déglu ma, waxu olof laa la wax.
Waaw.
Kenn du bëgg ginaar ba noppi bañu nenam laa la wax.
Ci kaw nen yu baax, nen bu nëbee bëgguma.
Maa ko jur ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad. Te ku sañoon boo juree sa doom bu jigéen soo koy muur mu sëy doo ci am benn xel ñaar. Waaye Ndeye Fatou mee ma gis su ma ko muuree ma sëy danaa am gàcc, ndeyam dana am gàcc.
Waaye balaa nga kaa muur mu dee.
Su bañee mu dugg ci kër gi nga tas sëy bi, yow kan mooy Moussa Mbaye? Ah?
Eh, man maay Moussa Mbaye te sëy bi du tas. Tuuti nga ci tas sëy bi. Daa lay xamal, gis nga kii ngay waxal xam na ma bu baax. Li nga koy wax yaa ma ko wax, mais kii duma ko wax. Li nga wax wax nga ko, xam naa ni sa profil loolu la. Ab caga nga.
Ndok.
Ab bëndi nga.
Dama ne ndok.
Ab woyu nga.
Ndok.
Ab taxawaalukat nga. Li nga bëgg nag xam nañ ko. Tasal sa sëy ngeen ànd di cagatu yéen ñaar.
Ndok.
Da ngaa bëgg couple nga bëgg.
tas ko laa Ñu ànd di cagatu.
Ay fâché.
Moo ko gën.
Fâché.
Li ngay def sax cagatoo ko gën. Yaa ngi nii xale ndaw yi ngay topp di raasaatu te yëgu ko. May ma sama.
Moo gën ki ko.
Mais jàppal ne xam naa lépp lu ngay dund si kër gi. Li nga jot na tey sama papa xam man la kan. Dinaa ko rey, gas suul, wala ma siiwal ko adduna bi yëpp xam jëf ju bon yi muy def.
Yow duus bi nga jël bàyyi ko ne la kan moo la koy raxasal?
Sama biir bi.